Corona oblige, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. L'homme passe partout également, nekk moom ci confinement wala quarantaine, xaw ma nuñ koy woowee, wala vingtaine, ça dépend rek, mais moom it mi ngi jàpp à distance ci liggéey bi. Mamadou Ndoye Bane ànd ak ñun ci xalaas. Bane mi ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, sama waajo, maa ngi lay ziar.
Naka àjjuma jeeg suba si?
Waaw, àjjuma ji, waaw, suba si xanaa ñoo ñu sant te ñuy sant bu baax.
Ah d'accord, quarantaine, ñi ñuy njortal jàngoro ji ak ñi ñu bëgg a kii la aar la ñu koy def mooy quarantaine. Mais yéen ñi nga xam dañ leen a bëgg a noppal, yéen vingtaine ngeen nekk.
Ah, man est-ce que ñu ngi may noppal? Man de maa ngi ci waar wi de.
C'est que yow li la dal, li ma dal daf laa dal. Man su ma noppaloo feebar.
Waaw, loolu.
Loolu mooy yaramu baadoo la.
Ma ne dama mënta toog, dama ne woon sax su ma xëyee tey dama naan Pape Cheikh du ma ñëw, waaye man daal gis naa ni daal toog, man mënumaa toog daal, man xaw ma lan la.
Bul ñaan Yàlla toog, nañu Yàlla di may wér ak cawarte ak fu ñu jëm également. Maa ngi lay nuyu gannaaw suñu gërëmee suñu partenaires yi nga xam ne booba ba léegi ñi ngi ànd ak ñun ci xalaas, mu di Perfect Man, di gaamu Unipark cosmétique. Gërëm également Sakanal magasin nga xam ne dañ ko mës a soxla ci réew mi, waaye ci jamonoy Covid 19 bi ci la ñu koy gën a soxla. Nga xamante ne ji fa ngay toog, commandé say ravitaillement, lépp loo bëgg nag, duggal rek ci www.sakanal.sn, da nga gis li ñuy jaay yëpp. Nga commandé, toog fi nga toog, ñu indil la ko, nga fay. Commande bi bu la neexul, lu la ca neexul wala boo ci juumee, ñu delloo ko. Nga commandé waat li nga bëgg. Xam nga loolu it day am solo ci jamono ji ñu toll. Sakanal magasin ñoo ko def.
Am na solo lool lool lool.
Inspecteur.
Waaw.
Démb ci xalaas ñoo ngi woon ci ponk bu am solo.
Waaw, ponk bu doy waar.
Benn femme bu amoon naqaru xol moo fi ñëw. Wax lu mu séq ak jëkkëram, dem ba sëy ba tas, jëkkër ji yóbbuwaat ko ci yoon. Ñu ne ko kaay wuy ji, mu ne du wuy ji. Démb jëkkër ji wax na mettitu xol bu mu am ci moom. Li ko dal fi mu door rek femme bi ba am fu ñu toll, mais wax ja daa daanuwul woon.
Waaw.
Xam nga, voilà, xam nga dégg nga ñu ne.
Pour équilibrer ni nga ko waxee.
Exactement, déggoon nga ñu ne femme bi sax moo wax am na ñu ko ne sa jëkkër daa doyalul ci yow, moo tax muy sulli coow li.
Voilà.
Voilà, yow nag nee nañ la nañ laaj jëkkër ji ndax dafa doyalul wala ndax doyal na.
Voilà, parce que démb bi ñuy teg dafa desoon benn élément. Ci fo ci boobu la ko tontoo.
Anam yemb na.
Yemb na, waaw.
Ay ca kon.
Man j'ai des valeurs, j'ai des principes, dama gëm famille, gëm yaay, gëm ay frères, sœurs, gëm bokk ñu vision, mais moo jur xale yi. Donc lépp lu mu si def, il faut ma calculer ko si. Man conteste wu ma divorce bi, je le répète, je conteste les motifs du divorce, maanaam le fait ngay fay 500 000, amoo droit fanaan ak sa doom, da nga war a fay école, tu es déchu de l'autorité parentale, ainsi de suite, ainsi de suite. Man yooyu motifs yooyu moo tax may xeex, mais pas divorce bi. Le divorce, certificat divorce, man dama d'accord sama am si pour dundal ñaari xale. Pour man jarul dem tribunal. Fi dëkkam bi mu nekk, bu mu fi yeew, 10 000 francs laa ko doon jox dépense, moom kese boobu amagul woon sax doom. Actuellement mes enfants me coûtent entre 5 et 6 000 par jour, parce que dañu bëgg pizza, dañu bëgg crème glacée, da nga leen jëndal fruit yóbbu pour 3000, 4000 tous les jours. Maa ngi koy yóbbul foofu xale yi. Am na lu ñuy liyee loo xam ne ba ñuy dee duma ko fàtte. Moom ma jox ñaar yi nga xam ne ñoo ma gën a lépp si àdduna bi, mooy xale yi. Refusé systématiquement jël sama dund dem exposé ko non seulement au tribunal, ma war a prouver samay fiche de salaire, samay revenu, samay lii, samay laa, ainsi de suite. Donc foofu la njëkkee def erreur. Deuxième erreur bi aussi mooy mi ngi nii di dem rajo. Sëy bu tas jarul dem rajo, sëy bi tas na. Moom tribunal yi ñoo ko joxoon kayit mu téye ne ko yaa am droit si lii, mais tribunal moo tasaat loolu, jël affaire bi daane non, revoir leen ko, parce que effectivement il y a des choses qui ne vont pas. Elle va rester la maman de mes enfants, kooku du ma si dellu si. Elle va rester la maman de mes enfants et loolu laa ko bëggee di gis. Nga xam ne bu su soxla, pourtant wax naa ko, dama bëgg nga nekk la maman des enfants pour man. Nga xam ne bés boo amee problème da nga may wax: "Hey Alaaji, temps yi sonn naa de", nga yëkkati dépanner. Mais du ma jël 500 000 di ko tey di jox une femme divorcée muy jaay yaata yu mbay, des choses pareilles, non. Et par la suite bi ma ñëwee si dëkk bi aussi, am naa droit mu dëkk fu ma neex par mesure de proximité, ma dëkk à côté. Mais dëkk à côté, ça veut dire c'est plus de 2 kilomètres là. Dëkk ma si même koñ bi, non. Mais et puis tant mieux, je le fais pour mes enfants, parce que booy bu fi nekkee, maa leen di yóbbu, maa leen di jëli. Donc c'est normal bu may jël kër, auberge bi foofu la daloon, auberge bi foofu laa daan dal avant ma koy takk. Mais man dama ne moi je me bats pour des principes, parce que dafa mosul sëy indi si yu bëri mën ma ko wax quoi, parce que dafay jàlli rajo. Mais man xam naa li ma souffrir, xam naa li ma daj. Man dama bëgg li nga xam ne dañ ko tilimal, ñu raxas ko ba mu set. C'est je me bats pour des principes et puis c'est terminé. Cour suprême, la cour casse et annule. Daf ko bind en majuscule, cassé dañ ko bind majuscule, annulé ñu bind ko majuscule. Puis donc à partir de ce moment jeex na, frère.
Je suis échu de mes gardes de père. Autorité parentale sax dégg naa dañ ko dindi. Autorité parentale koo xam ne mosul dóor sa doom, mosuma dóor, mosuma leen dompat. Du ma, je suis pas violent, du ma tox, du ma naan, du ma drogué wu. Mais dem naa ba autorité parentale aw ma ko. Je l'avais perdu, mais j'ai souffert, frère. J'ai beaucoup, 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 beaucoup souffert. Donc c'est une femme à problème. Et il faut faire attention aussi bu ngeen di jàppale les femmes, le mouvement des femmes, c'est lorsqu'il y a des violences. Mais sinon, version femme, il faut faire attention parce que seen làmmiñ dafa neex te bu teeyee tuuti, elle va gagner beaucoup plus. Parce que mais xoolal, mi ngi ma dugal rajo, jaru koon affaire mi ngi tribunal, gagné na woon benn partie, léegi finalement ça commence à se renverser. Li ma la waxul mooy xale yi bu ñu nekkee sama garde, chaque enfant va faire 234 000 francs CFA par mois. Bu ñu egg 18 ans, ça va faire 108 millions prestation fiscale canadienne li ñu leen war a fay chaque mois ba bu ñuy am 18 ans. Au total, boo ko calculer ba c'est le 18 ans, ils vont faire 110, 108 millions. Mu bañ malgré cela, mu ne noo xale yi duñu dem, duñu la jege. Xale yi wax mu duñu dem sax, duñu fa dem seet sa yaay nga xam. Mais loolu lépp maa ngi koy xeex, mais léegi mu dañ. Li si metti li si des bariwul. Mais pour le moment li ma am nii, dama sant justice Sénégal parce que lépp day leer. Jarul woon muy def si yëpp. Mënoon na waxtaan nii rek, ñu waxtaan si, tëj dossier bi, mu dem à autre chose, ma dem à autre chose. Mais mi ngi nii et puis naan woy dama ko bugg moo tax dama doyalul. Mais non, des femmes à problème là, merci, man doyal na.
Ban.
Waaw.
Sa jàngat bu njëkk laata may joxe sama xel mu gàtt.
Yow kay laay déglu fi mu ne nii, man kay lii thème de la semaine laa ko bëgg a yóbbu sax.
Waaye déet, waaye bàyyi sa yu jàmbur mu nuppalu, liñ ci dégg rek kay doy na.
Non, dafa am yoo xam ne jàll moom mënagul jàll.
Léegi xam nga man lu ma ci gis mooy.
Waaw.
Muy couple bu muy beneen couple bu séparé wu. Nañu seet fi njariñu xale yi féete.
Ah, loolu da laa wax.
Parce que loolu rek moo fi des pour sauver ko.
Waaw, wax naa ko.
Femme bii am na yéene amaat beneen borom kër, amaat yeneen doom. Na jël yitteem jëmbat ko foofu. Te bàyyi yéeg beeg wàcc bi ci tribunal. Xam nga kersa weesuwul lagar lagari ba ci juge ne ko tasal sama sëy, te moom mi ngi bàyyi jabaram këram. Loolu ku ko def kersa kersa la, ku ko deful kersa kersa la.
Non.
Beneen bi topp mooy déggoo li mu wax ne xale yi mën nañ koo avant. Gis nga góor bu mënee yar ay doomam ba kook moom. Su ko munta yor, moo xam fañ leen di denc, fam leen yor, dañ leen di bunduxataal, dañ leen fay tumuranke, dañuy torox, amal mat gu toll ne jël leen nga téye. Mais waa ji ak ni mu waxee, ku bëggum njaboot la. Li des nag mooy nañu ko rafetal rek, nañu xool ci xale yi.
C'est que ndaw si su deful attention, góor ñi sax duñ ko ñemee ba koy takkaat. Loolu man wax naa ko.
Waaw, moom sax jëm boppam mooy yanu ay problème boppam. Moom jëm boppam mooy yanu ay problème boppam. Comme xale yi dëgër nañu.
Waaw.
Bu mu leen xañ papaam. Te it jarul sax di yegg ci yoon, day compliqué. Ñoo àndoon, xam nga lu ma jaaxal fii? Mooy ay nit bu ñuy gis di labatante, yoonu juge du ci nekk.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba commencé salfaañoo.
Waaw.
Yéeg beeg wàcc bi mel ne tulleeg màlle.
Ah, doy na waar de.
Ba
Ndiaye, waxoon nga ma fi ni ma. Defe naa waxoon nga ko bërki dem ni dafa am benn Sénégalais bu lab kem Gambie.
Waaw, marine bu Gambie ñoo ko for.
Gis nga photo yooyu ma la yónnee?
Waaw.
Loolu ndax ko lab la, Ndiaye? Kooku la ki nga annoncé woon moo nekk noonu.
Man gisaguma photo des inspecteur. Waaye dina ñëw.
Yooyu yónnee naa la ko, photo yooyu. Léegi déglul grand frère am bi nekk fii ci Sénégal ak xaritam ya nekk Gambie la ñu wax, ñoom ñi nga xam ne ñoo gis corps bi.
Booba nu mu tudd?
Mooy sa waa ji réer deewoon te mun te nga waxoon dafa lab Gambie ba feeñ.
Bokkut ak Côte d'Ivoire.
Non, bokkut ak Côte d'Ivoire.
Bokkut ak retour.
Non, Gambie.
Voilà, mi ngi nii kon, jox ma.
Samedi daal jàngale nañ guddi, wàccagu ñoon sax ba parce que ay 8 heures quelque yooyu la.
Non.
Couvre-feu bi mu ngi doog a tàmbali noonu. Bi ñu reeree ba noppi, xale bi reer na.
Léegi en attendant Ban.
Man maa ngi ci salle bi di reer, génn ko.
Tegu ko de.
Waa léegi en attendant.
Waaw.
Ko xale boobu lab ci teen bi laa bëgg.
Waaw.
Ñu jox ko auditeurs yi le temps que ñuy xooli la xew ca Gambie. Ki lab ci teen bi nu mu demee?
Ki lab ci teen bi benn xale la. Benn xale la bu doon seet. Mu réer. Ñu wër ko 3 fan, 4 fan, ndekete ma ngi ca teen ba lañ ko dugal. Waaw.
Fan la xewee? Sénégal gi?
Koumpentoum.
Ñu déglu.
Samedi daal jàngale nañ guddi, wàccagu ñoon sax ba parce que ay 8 heures quelque yooyu la. Couvre-feu bi mu ngi doog a tàmbali noonu. Bi ñu reeree ba noppi, xale bi reer na, man maa ngi ci salle bi di reer, génn gu ma. Jamono yi may reer noonu, xale bi fekk na ma ci salle bi.
Génnaat, xale yi reer, toog ci biti war a jàngiwaat, di xaar ma génn. Diggante boobu xale bi nee na damaa bëgg, yaayam dem indil ko pot sambur. Diggante bi yaayam demee ci toilette yi di tuurale ndox, génne pot sambur bi, mu ñëwee fekk ko fa. Diir boobu, digg boobu nag, xale yi yëpp ngi ci, xale taalib yi ñu ngi ci biir kër gi, même seen tante mu ngi ci toogoon ci taara gi di ataaya. Diir boobu daal, diir bu gàtt, gisuñ ko. Ñu ñëw ci salle bi seet ko, mën na leen xale bi génn la léegi ci salle bi, mu ngi ci ëtt bi. Ñu ne newut ci ëtt bi. Ah, ñu dem néeg yaayam, gisu ko, dugg sama néeg, gisu ko, dugg ci salle de bain bi, dugg ci néeg taalibe yi, dem fu ne gisuñ ko. Ñu dem suñu këru dëkkandoor yi ñu jàkkaarloo, gisuñu ko. Man ci laa doog a gëmee ne xale bi néew fi. Ma doog a jugal sama bopp nag, doog a jël torsu, dugg ci néeg yëpp, ba ca daara ja, ba ci du fas yi, yooyu yëpp gisuñu ko. Ci laa doog a wooyee préfet, wax ko ko, moo commandant wax ko ko, mu ne léegi na koñ bi génn, ñu wër la ñu. Comme dañoo tere woon ni ñu génn, mais léegi may nañ leen ñu génn wër la ñu. Ñu génn wër la ñu ba sonn, gisuñu. Mais boobu suñ xel, teen bi ci boppam sax ci guddi nit ñi dem nañ fi nit salaam, mais teen bi dafa nekk teen boo xam ne teen cosaan la. Bu ne sama ñaam moo ko fi defoon. Teen bu yàgg la, am na ndox nag, mais salte bi ci biir moo ëpp. Boo taxawee ci biti, boo niitee lampe mënoo ko gis. Même commandant dem na fa nit xool, mais gisul. Même yaay ji bi affaire yi amee ba mu xëyee dem na fa, gisul ko. Def déclaration, gisul. Ma dem gendarme, gendarme ñëw fi def enquête, ñu wër ba sonn, gisuñu. Ba démb daal, ki démb ci guddi, ma ne comme daal nit ñi ñu ngi wax teen bi, teen bi, te teen bi dafa lëndëm, xaaral ma dem ci sapeur bi. Ma demee ba mu waxtaan ak kilifa gi, mu ne ma incha Allah bu ñu xëyee danañ ñëw. Bi ñu xëyee daal ñëw dugg vérifier rek, daal di gis ko ci biir. Commandant woolu ma, ma dem, mu ànd ak man ba ci àll bi, defal ma, xamal ma daal ne ma liñ doon ragal effectivement xale bi mujj nañ ko fekk ci teen bi. Waaye nag mu nekk mbir mu yéeme moo xam ne man li ma jaaxal mooy diir bi ma nemmee ko xale bi, xam ne ay 5 minutes ci lay toll, ak diir bi ñu koy seetee ci kër gi gisuñ ko. Ah, lu ko mën a yóbbu ci teen bi daal jaaxal na ma. Te commandant nee na, médecin bi nee na ko xale bi suur bi ñu ko jëlee rek lañ ko dugal ci teen bi. Ah, di sàkku nag ci jullit yëpp rek ñu ñaanal ma Yàlla, Yàlla feeñalal ma lii, leeral ma ne comme man dama yor ay taalibe di jàngale alxuraan, ñu ji may jox ay tout tànk fu nekk, xale di fa jógee di ñëw. Ah, ñu ñaanal ma Yàlla rek, Yàlla leeral ma. Su dee koo xam ne dafa bëgg a def lii pour yàqal ma, sunu borom xamal ma ko. Su dee sama biir njaboot la tam, sunu borom xamal ma. Su dee tam pexem noonu la, sunu borom xamal ma. Su boobaa moom dana ma dimbale. Jour boobu yaayam yendu fi, yaayam dafa demoon létt ji ci benn kër, yendu foofu mook xale bi. Bi muy dem nag ñëw na andil ma ko ci daara ji. Xale bi toog ba ci kanam, yaayam xam naa ne nee na xel mi dalul. Yaayam dellusiwaat jël ko yóbbu ko. Ah, bi mu ko yóbbu ba ngoon jot, timis, heure timis yooyu mu ñibbisi. Mu ñëwee, ñun ñoo julli timis, man dama julli timis rek. Dama daan def su ma jullee timis ma dugg ci sama néeg seetaan journal, sangu, doog a continuer waat jàng ba wàcc jot, ñu julli wàcc. Mais jour boobu dama julli timis rek continuer jàng, doon laasim dën na sama wirdo. Mais fi ma toog di wirdo noonu sax, man sentir naa, man sama bopp dama sentir ne sama yaram dafa métti ba mujj gi dama mujj tëdd, ma doog a mottali sama wirdo. Ba sama yaayam ci boppam, yaay xale bi ci boppam, moom mooy laaj naan ma lan moo la dal, ma ne ko xam naa damaa fatigué rek.
Asalaamaaleykum, groupe Famille Mbaye laa. Man la Ami Ndiaye, maa leen yéegal na leen sama doom ji dee na, sa teen ba lañ ko sànni. Adja Fatou mi ngi ni wër, sa teen ba lañ ko jëlee. Dee na, yéen ñëpp ngeen lire vocal boobu, maa leen ko envoyé.
Kon ban xale bi jigéen la?
Xale bi jigéen la, waaw. Xale bi jigéen la, ca Koumpentoum la mbir ma xëyee. Ci soo démb ci guddi ba léegi ñoo ngi wax ak mbokk yi, papaam ak papaam jàngale ko alxuraan la, dafa yor ay ndongo daara ci kër ay frère am ak ñëpp. Noonu la demee, xale bi ca teen ba lañ ko fekk. Xale bu ndaw la boo xam ne mënul bopp dugal boppam ci teen bi.
Waaw, loolu metti na de.
Waaw, maa ngi vidéo teen bi, xale bu am at yooyu mënul jot.
Mënu ci dugal boppam.
Mënu ci dugal, dañ ko caa dugal moom.
Doy na war de, metti na lool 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 lool.
Torop torop torop.
Li mu ñaan rek yàlla na ko Yàlla defal mooy mu nit ko wala ba mu leer. Léegi problème bi ñu am mooy la xew Gàmbi, buñ ca waxee waxtu wi du mat. Nañu xooli waa ji am ku génn kaso mu am lu mu ko yóbbante muy retour.
Waaw, kon yéen ko waa ji de kaso la génn.
Yaa ngi koy doon junj boobu ba léegi. Auditeurs yi bëgg a xam retour boobu lu mu retouré. Léegi nga ne lu xew?
Waa ji dafa génn kaso, bàyyi fa benn xaritam, xaritam bi yóbbante ko seen kër. Parce que dafa takk jabar te maanaam ciitalagul. Mais jabar ji sëy si na. Benn cousin mbokk yi defar nañ ko mu sëy. Mun ko jaaral ci sama jabar, xam nga rek noonu. Waa ji avant muy sàcc, waa ji avant muy ñibbi nag mu jaar kër xarit bi, ñu ganale ko, defal ko teraanga, mu fanaan fa yitu. Toj kër ga, doog doon daw, ñu jàpp ko ci biir dëkk bi, déglu ko.
Ayca.
Yow mën ngaa liggéey. Léegi ndax defoo ko? Yaa am xale. Xame nga ma, xame nga ma. Maa la jaanal dem nga xëy sàcc.
Kii dafa nekkoon kaso.
Mais man xaw ma ko. Sama benn doom bàjjan moo nekk foofu noonu kaso, mu nekk fa ak moom. Léegi nag moom heureusement daf koo njëkk a génn, ci grâce bi la bokk. Bi defoon ma defe naa 4 avril bi def naa ci la génn. Waaw, sama doom bàjjan bi nag moom génnagut, moo ma oo. Daal ni ma dafa am sama benn waay bu génn fii fan yi, mais kooku borom baax la. Léegi nag comme sama doom bàjjan moom bi muy dem kaso, heureusement dafay nekkoon di ngoro quoi, doon ngoro. Léegi bi mu demee kaso ci la soxna si ñëw ni ma comme moom muy kaso te bu ko sama ay mbokk yëgee ni muy kaso faaw diggante bi day yàqu. Après ci laa def le tout pour eggaleel ko soxna si daal, eggaleel ko fi ñu indil ko daal soxna si këram. Waaw, après nag bi ñu ñëwee nag ci la ma woon ni ma day génn, damaa bëggoon su ñëwee moom xam naa daa war a ñibbi Dakar lundi, mais xam naa oto bi ko war a yóbbu lundi la war a ñëw daal. Moom ma damaa bëggoon nga yóbbul ma ko sama kër pour bu àggee mu mën a waxtaan ak sama soxna si, gën ma koo ñaaxatal. Après moom it gën waxtaan sama kër bu baax daal, ndax wax dëgg yàlla moom am naa ci moom connaissance bu baax a baax, am naa ci moom confiance daal. Waaw, nga bëggoon ba pare rek après comme lundi la war a ñibbi nga dalal ma ko sa kër, après lundi après dina ñibbi, mais borom baax la, jàppal ma ko bu baax, loolu rek moo taxoon ma gën ko daal. Léegi bi mu ñëwee samedi si ngoon ma yóbbu ko sama kër, mu dem siyaare waa këram ak soxnaam masque te ñoom daal. Léegi li mu waxoon lépp après mu def ko, mu ñëwee ma yóbbu ko sama kër dalal ko, xam nga toppatoo ko, jox ko ndox mu sangu, jox ko reer, après dalal ko daal. Ñu bokk benn néeg mu fanaan man ak moom, maa moom ñoo bokk benn néeg. Ba suba jot mu def ndékki. Après man it comme moom gan la te su ma ñibbee bàyyi ko fi mën na kii daal, mën na man comme gan la mënumaa xëy wàcc ko fi, comme tey faaw ma bañ a xëy daal, muy dimanche yi xëyuma. Topp yendoo ko toppatoo daal di ko berne, xam nga añ bi ñëw ma toggal ko añ bu baax, ganale ko ba mu baax lool. Wax dëgg yàlla comme dimanche la te lundi la war a ñibbi, loolu la ma wax. Waaw, ci laa ko defal lépp loo xamante ni daal toppatoo ko ba samedi ak kii ci guddi, dimanche ci guddi ñu tëdd. Après ba ci fajar gi noonu rek, dimanche ci fajar gi noonu après si la kii daal si la yeewu. Mais waa ji daal ci lañ tëdd noonu ba ci fajar gi rek, wax dëgg yàlla mu fajaroo, xam nga fekk man yeewu naa sax, moom bi mu dem naajul lool. Après ci la ma sàcc sàcc gu métti, wax dëgg yàlla sàcc sàcc gu métti sax, amul lenn loo xamante ni bàyyi na ko sama kër ak Serigne Touba. Appareil fi nekkoon ci néeg bi di sarse, xaalis bi fi nekkoon tout, wax dëgg yàlla. Te man foog mu ci woon yooyu sax, parce que man jàppoon naa ni doomu aadama buy doog a jógee kaso di nga xalaatal leneen lu dul loolu. Te aussi li ñu waxtaan lépp mu may xamal ni ma kaso kenn du fa nekk, dund ga fa nekk metti ga metti yooyu yëpp. Waaw, moo tax daal ma gën ko am ci moom yërëm daal di ko yërëm ko lool.
Ban. Maa ngi jéggalu, mënuma cee teg dara. Allo président sa jot. Boo altine ñu faram fàcce ko.
Grève lay def.
Non, boo grévé maa lay jël si.
Non, bàyyil ma grève rek.
Yow nit ñi bëgguñu la de, man maa la bëggal suma bopp.
Mais lan laa bëgg a tàggoo, Ndiaye?
Waaw, ban heure bi jot na di.
Non, loi mbuus yi laa la bëgg a wax. Bi
waaw, non, xoolal yow, wuy ma, yow takkal mbuus yi ba lundi incha allah.
Nañ leen yërëm, nañ leen yërëm rek.
Allo présidence.